Yoo xam ne xew na fi ba yaakaar naa ñu bëri amoon nañ tiitaange. D'abord, honorable, yow daan nañ la dem seen ci plateau yu bëri ngay dem di défendre, di wax, mais très sincèrement, nan ngeen dundee woon, yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci nguur gi, yooyu événement yi fi xewoon?
Waaw, xam nga, je pense que li nga ma laajee, très sincèrement nuñ ko dundee, mën naa la yooyu très sincèrement noo ko dundee, parce que loolu moom.
Xanaa amoon tiitaange
Je pense que waaw, xam nga, Sénégal ak réew mu mu mënti doon, su fekkee ne da nga nekk responsable, nga nekk koo xam ne da nga dem daagan baat ba ñu jox la baat, ne la ñun kat dañu la dénk suñum réew, su réew mu yëngatoo, am jafe-jafe ba lu toll ci 14 nit ñàkk ci seen bakkan, mais bu fekkee ne am nga tuuti sensibiliser kilifteef boo xamante nii baat ba nga daagaan am na lu tuuti tuuti loo xamante nii yaa ngi ko ci jàpp comme responsabilité, war nga quand même am jaaxle boo xamante nii wala gis boo xamante nii war nga mën a toog xoolaat ne réew mi kat am na lu fi xew. Loolu mooy ni nga xamante ni noonu lañ ko dundee. Et je pense que le 8 mars, ki nga xamante ni mooy le président de la République Macky Sall, discours bi nga xamante ni muy discours à la nation lañ ko tuddee, mu def ko, parce que en général président de la République buy wax discours à la nation, le 3 avril lay doon, muy bés bi nga xam ne moom la ñu moom suñu bopp, wala 31 décembre nga xamante ni mooy bu at mi di jeex. Donc su demee ci biir réew mu def discours à la nation, c'est parce que am na lu ew loo xamante ne nii soxal na réew mi, soxal na li nga xamante ni moom mooy askan bi. Et je pense que la mu ca wax, je pense que ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom dañu retrouver wu totalement dans ce qu'il a dit, parce que d'abord il a décrit les événements, wax li nga xam ne moo xew, wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon daxal loola, la nga xamante ni moom lañ ca def, muy ndaw ñi, ne leen man kat déglu naa leen, dégg naa leen, dinaa def nangam nangam ak nangam. Ci biir waxtaan wi dinañu ci dikk, waaye li ma la mën a wax rek mooy
yàqaat na ko, dafa mel ni yàqaat na ko, parce que keroog conseil présidentiel bi dafa yëkkatiwaat beneen ton, beneen discours la indi, ay menaces sax la ñu mën a wax ci wàllu woowu. Est-ce que moment boobu la jamono ji ñëpp di woote apaisement, nit ñi wax ci ba mu am dal, mu ñëwaat jàkkaarloog jeunesse bi, li fi amoon dootu fi amaat, est-ce que loolu amul lu mën a yee?
Waaw, jërëjëf. Xam nga, heureusement bi nga waxee ne dafa mel ne yàqaat na ko, parce que waxoon ne yàqaat na ko. Donc maa ngi lay sant di la gërëm, parce que xam nga dafa mel ni du ni. Donc loolu li muy wan rek mooy loolu xalaat la ak gis-gis ak analyse, parce que xam nga discours bu ñu ko defee dafa am ñoo xam ne ay spécialistes lañ, dañ leen a tuddee analyse du discours. Ku ci nekk dafa am pàcc boo xamante ni da ngay analyser, xool la nga xamante ni moom nga càmbar ci discours ba, nga wax ci sa xalaat. Mais président de la République, boo déggee ni mu waxee keroog, da ngay xam ne du ay menaces, du leneen. Mais aussi je pense que yaa ngi may wax sànq naan ma force restera à monsieur, force restera à la loolu dafa doon loo xam ne man loolu laa gëm, parce que dama gëm ne nit suñ la joxee responsabilité, ak lu mu metti metti metti, na nga assumer say responsabilité. Après nag lépp loo xamante ni ñëw na ci, su boobaa nga xam ne yow la nga waroon a def, def nga ko.
Mais après waxaatoo leen ko de.
Non, parce que c'est
parce que un rapport de force dafa mujj am, askan wi dafa mel ni ñoo gagné ci kaw seen kaw.
Non, attends, xam nga boo nekkee kilifa, kilifa, ngeen baal ma ci kàddu bi, du dëgër bopp. Kilifa day xam ne kilifa la, dañ laa dénk. Mais est-ce que ñun war nañu mën a toog ay xale jóg di manifester ci réew mi, ñu ne armée bi tirer leen seen kaw? C'est de l'irresponsabilité notoire. Kilifa da ngay dégg sa askan. Président de la République, c'est pas pour rien mu toog le 8 mars ne man déglu naa leen, dégg naa leen. Mais loolu c'est parce que président de la République dafa dem au-delà ci li nga xamante ni moom moo amoon. Parce que aussi xam nga tey jii bu ma toogee fii ci Sénégalais yi naan leen non, réew mi problème amu fii, dara xewul, mbir yi të kii, mais c'est parce que damaa yab sax Sénégalais yi. Mbir mi dafa doonoon loo xamante ni lu profond la, lu grave la, mu doon un malaise boo xamante ne nii ba fii may wax ak yow, nit ñi ñi ngi nekk ci càmbar yi, parce que bu ñu demee ba naan ay commission d'enquête indépendante, su ñu demee ba ay xeltukat di xeltu, parce que jusqu'à présent da ngay dégg des journalistes di def ay analyse, parce que la preuve yow ci nga bokk, yaa ngi naan est-ce que président sax dafa mel ne yàq. Loolu moom mooy l'analyse continue.
Et je pense que même le président de la République aujourd'hui, boo gisee yoon bi nga xamante ni moom la jël, même par rapport au conseil présidentiel, dinaa ci ñëwaat parce que ñu bari ñu ngi naan conseil présidentiel bi way loo deful 8 ans. Mais gis nga, réew dafay dox, te jamono buy dox da ngay dox di ànd ak moom. Et je pense que loolu dinañ ñëw faram-fàcce ko pour wane ne le président de la République depuis 2012, yoon bi mu nekkoon par rapport ak yoonu yokkute ba ñëw nekk plan Sénégal émergent, ñëw PAP 2A, ajusté assez. Donc loolu lépp, je pense que dafa doon une logique boo xamante ni daf ci nekk, te une cohérence d'ensemble la boo xamante ne nii lépp loo xamante ni mën nañ ko ci expliquer, Sénégalais yi dinañ xam ne kii la nga xamante ni moom mooy ay jëfam dëppoo na ak kàddu yi nga xamante ni moom lay wax.
Alors man.